Merci beaucoup mbokk yi internet yi ñuy seetaan fii ci seen télévision F Média. Tey ñu ñëwoon fii ci Darou Touré, ngi gis ne jeunes yi dëkk fii ci Kër Assane Ndiaye ak yu Darou Touré ñoo defoon journée de jumelage ak de nettoyage, di set setal dëkk bi, muy ay ndaw yu am jom nag te nangoo liggéey, bëgg seen dëkk lool. Seen njiit nag muy Ousseynou Diagne, nga xamante ne moom ku sonn ci affaire yi la. Ñu ndeyalee woon nag affaire bi madame Awa Bal, conseiller municipal bi dëkk foofu ci Darou Touré, ah foofu ci Kër Assane Ndiaye. Kon Awa Bal mu ngi noonu ak xale yi, gis ngeen dañoo set setal ba pare nag ñëw def seen cérémonie kafre fo. En tout cas macha Allah, ñu leen di gërëm bu baax, di wax ndaw yi am jom lañ ñoo xamante ne ñu jërë dimbali lañu ko wax dëgg fi Yàlla. Dañuy ñëw jël micro bi rek jox ko ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou Diagne. Voilà, Ousseynou Diagne moom lañ jox micro bi mu ñëw wax ci turu xale yëpp quoi. Gërëm aussi ñoom ñi si jàppoon, waa mairie beeg, en tout cas les responsables politiques, les responsables en tout cas coutumiers ak religieux yi ci dëkk bi yëpp jàpp nañ ci combat bi quoi. Wax dëgg fa Yàlla, muy lu am solo loo xamante ne wax dëgg Yàlla jar nañu tàcc ko. Xale yi yëpp war nañu roy ci ñii, ah xale yi ñu ci Fandène yëpp war nañu roy ci booy yi, parce que lii aussi lu am solo la. Le fait que gars yi ñëw en tout cas jàpp ci affaire bi demee nii, lu am solo la daal quoi. Dañuy déglu Ousseynou Diagne, ah gars yi.
Bëri bëri di kontaan naa tey ci lii ñu def, parce que lii yombul, bale Daaru ak Kër Sane yombul. Di sant Awa Bal bu baax a baax a baax a baax baax, taxaw na ci lool. Di sant suñu yaay dëggee fay, suñu yaayu bopp, suñu yaayu xol, di ko wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax, parce que biñ commencé ba tey moom musuñ ñoo bàyyi ba fi ñu toll nii. Suñu t-shirt bi ñu defal suñu logo jàpp na ci, kon kooku amuñu fayam. Di bëggee waat yi association yi nekk diggante Daaru ak Kër Sane yëpp, ku ci mel ni Modou Jami ak ku ci mel ni ñoom Karim Sarr, seen association bi jàpp na ci trop. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne seen initiative moom buñ ci jàppee rek ñaar dëkk yi dina avancé. Ñun sunu initiative benn la, muy Daaru Kër Sane nekk benn. Bale moom moo ci gën a tuuti ci li doog a tàmbali, moo ci gën a tuuti suñu projet. Tàmbalee guñu, ay ndaw la. Di leen wax ni yoonu ndaw du gaaw. Nit booy dox dina am ñu lay fakastal, dina am ñu naan dinaa ko, dina am ñuy apprécier, mais ñiy apprécier ngay xool, bañ a xool ñi naan dañoo ko. Nit boo toog boo tontu baati ginnaaw doo dem. Del xool ñi la tax di def, tam koy def te Yàlla kese tax. Ñoo ngi sant ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sant, di amaat kontaan di jéem ba di am benn match fii ngoon, Daaru ak Kër Sane, jeunes yëpp, incha Allah rabbi ba 6 heures lay commencé. Comme intéressé, incha Allah rabbi na nga ñëw, ñun ñëpp ñu ñëw fu balandoo ko mu neex, ñu ñibbi benn yoon. Daaru ak Kër Sane ñoo ko moom, bu baaxee ñun la baaxal, bu demee ñun la bon, ñun la demal. Di sant Codé Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko wax ni gis nañ sa loxo, sa xel, sa lépp ñëw nañ. Di sant Ndeye Diop bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak Tanfa Jaxate sama yaay nag dama ko sant ndax maa ko fi taxawal, kon kooku jërul ma koy sant. Di santaan ñëpp, ah ak jigéen ñi, ak jigéen ñi, ak jigéen ñi, li ko dalee ci sama yaay, sama yaayu xol Fatim Sow, kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ci suba ba tey ñoo ci jàpp Ndiaye Bale, bu limee dañuy jum diggante Daaru ak Kër Sane, jigéen ñëpp, jigéen ñëpp bàyyiwul kenn, suñu génération.
Voilà, kooku moo nekkoon Ousseynou Diagne. Léegi dañuy jox kaddu gi madame Awa Bal mi ñu ndeyale woon bés bi.
May kontaan bay comme ni ma ko daan waxee. Wax dëgg fa Yàlla, association bi nga xamante ni xale dañ koo taxawal muy Daaru Touré ak Kër Assane Ndiaye, ñu tuddee ko Nous sommes des amis. Man de maa ngi ci biir tey, maa ngi ci biir bu ëllëgee, ndax lii dafa nekk initiative bu am solo boo xamante ne ay xale yoo xam ne ay 16 ans lañu am, 15 ans, jóg tey jii ni dañoo bëgg a jóg pour liggéeyal seen dëkk, liggéeyal seen askan. Man du ma def lu dul di kontaan ci ñoom, di leen jaajëfal, di leen jàppale nag. Koroog bi ñu ñëwee ci man waxtaan ci ak man, dama cee kontaan lool. Di sant nag suñu chef de village bi muy Baye Tafa Touré. Balaa ñu doon wax sax moom lañu waroon a njëkk a sant. Ñu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ndax ñaari dëkk yi kat dañoo judd rek fekk leen muy benn, comme niñ ko waxee, ñoo bokk jumaa, Bokk marché, bokk case de santé, bokk yoon, bokk taal, bokk lépp. Kon nag nekk na loo xamante ni ñun mënuñu ko xaajale, ay xale mënuñu ko xaajale, waxuma la ay mag. Kon yéen bi ngeen ndokk nag, bi ngeen ñëwee xam ne lii di ngeen ko fee fekk, ngeen bëgg koo gën a renforcer. Kon ñun duñu am lenn lu dul gën leen a jàppale, di leen wax ni leen ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw. Di nuyu madame la maire, madame Sarr, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal, ndax macha Allah, Ousseynou mi nga xam ne mooy doomam bokk na ci ñu gën a taxaw ci activité yi. Kon du ñu am lenn lu dul di ko remercier, di remercier doomam ak ñi mu ko àndal ñëpp ak président bi. Man de damaa kontaan ba tey jii sax xam naa ne mënuma wax lépp, waaye xam naa ne xale yi Daaru bi ak xale yi Kër Assane seen activité gii, képp koo xamante ni mën nga rek war ngaa futteeku nga jàppale leen, xam ne xale mooy doon ëllëg ndaw, te ndaw yi ñu war a doon ëllëg comme ni ñu ko taxawalee, yaakaar nañ ni ay mag yoo xam ne bon exemplaire lay doon. Man de kontaan naa, maa ngi leen di encouragé, te lu ma man pour jàppale leen maa ngi ci, incha Allah rabbi. Di jaajëfal soxna Ndeye nag, soxna Ndeye Diop, mënuma noppi te jaajëfaluma ko, ndax moom ak ñoom ñoo doon ànd bii naa ñu ñëw ci kër gi di waxtaan ci jëmmal lii. Kon lii mu jëmmal tey daal, na ci ñëpp ñaan, ñëpp encouragé ko, ñëpp taxaw leen. Kontaan naa ba fu kontaan yam, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Merci.
Voilà gars yi, kon mi ngi noonu. Merci beaucoup Ousseynou, merci beaucoup madame Awa Bal. Léegi dinañ jox kaddu gi soxna Dëgën. Voilà, soxna Dëgën la ñuy jox kaddu gi, moom tam moo doon jàppale Awa Bal ak xale yi ci liggéey bi. Moom ngeen di seen noonu muy ñëw, mu ngi nele, mu ngi côté bële di ñëw. Soxna Dëgën mooy ñëw noonu, jël micro bi, jël kaddu gi, maanaam wax ci turu en tout cas jigéen ñi aussi. Voilà, moom ngeen di seen noonu muy muuru di ñëw. Mu ngi noonu di agsi, su ko defee ñu jox ko micro bi rek mu sànni ci ay kaddu laata ñoo tàggatoo. Merci beaucoup, ñu déglu soxna Dëgën gars yi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Mbokki Daaru Kër Assane, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan ci xale yi. Dama leen di ñaanal Yàlla ngeen doon magi lislaam yéen ñëpp nag. Kontaan naa ci yéen, xeeboo leen ma benn yoon. Loolu la ñuy def wax ma, loolu la ñuy def xelal ma yéen sax maa leen war a xelal, mais yéen a may xelal. Kontaan naa ci yéen bii rek di wax ndaje mi moom xool bu ko dara yàq, bu ko dara dindi. Kontaan naa ci yéen, Yàlla na ànd bi sax. Waaw, kontaan naa daal, sama xol a seet, mënut maa wax parce que damaa woor, xam nga ak coono gi, xam nga ak ñangeen bu diir, mais kontaan naa ci yéen, Yàlla na jëm kanam ci barke Seydina Muhammad.
Merci beaucoup, merci beaucoup gars yi. Kon mi ngi noonu, mu nekkoon seen reporter ak seen télévision F Média Go MC fii ci Darou Touré, ci kër Assane Ndiaye. Fàttali na leen sànq xale yi dañu defoon jumelage, doon set setal seen dëkk bi ci ndimbalu madame Awa Bal ak ñi si jàppoon ñëpp. Merci beaucoup gars yi, jaa ngeen jëf, à bientôt incha Allah. Bless and love.